Ousmane Sonko moo porte plainte Bougane Gueye Dany, loolu dara amu ci. Ki ko leeral nag moom moo di Ngoné Saliou. Wax na ñan ñoo waral plainte bi ak ñan ñoo yóbbulu ci yoon Bougane Gueye Dany ak lan moo waral coowal chiffres yi. Nañu dem déglu ji Ngoné Saliou te ñëwaat ci biir vidéo bi. Balaa boobu, su fekkente ne abonné go, ñaan naa la nga abonné te bul fàttee like vidéo bi. Let's go.
Biram, xam nga ñu bari dañuy wax ne bon, bi affaire yi amee, dañu foog ne Ousmane Sonko dafa porté plainte wala que procureur moo autosaisir. Dafa am comité de veille boo xam ne moo nekk direction cybersécurité. Ñoom, tout ce qui se passe ba li ngeen di wax fii nii, ñoom dañuy toog di ko xool, di rendre compte. Ñoom ñoo gis vidéo yi nga xam ne Bougane Gueye Dany def na ko, ñoom ñu alerté. Ñoom ñoo ko yëgal procureur, doog ko porter plainte. C'est pas Ousmane Sonko, c'est pas le gouvernement qui a porté plainte. Te pas Ousmane. Dafa am leneen loo xam ne dafa des ci mbir mi.
Mooy?
Mooy li ñuy wax ci démenti chiffres yeeg yooyu. IGF ci boppam, IGF moo def seen jàngat, def seen ay enquête ci 6 weer yoo xam ne kenn yëgul. Yow yëgoo ko, man yëguma ko, keneen yëgu ko. 6 weer ñu def seen rapport. Rapport boobu nga xam ne IGF ñoom ñoo ko def, ñoom ñoo ko remettre le gouvernement. Ñoom ni ñu ci jotee, noonu la ñu toogee def conférence de presse, jàkkaarloog askanu Sénégal, jàkkaarloo ak ñeneen ak ñeneen, wax leen ko. Tey bu ñuy wax ne dañoo modifier ay chiffres, du ñoom la ñuy tuumaal, du Ousmane Sonko la ñuy tuumaal, du le secrétaire du gouvernement la ñuy tuumaal. Dañuy tuumaal ay agents de l'État, parce que ay agents de l'État ñoom ñoo def seen ay gëstu, ñoom ñoo dem def seen ay rapport ba noppi jël ko jébbal ko gouvernement bu Sénégal, muy waa IGF. Def nañ ko 6 mois, rapport bi jox ko Cour des comptes, ñu jox ko waa Cour des comptes, Cour des comptes validé ko. Kon chiffres yooyu du ay chiffres yu ñu travestir, du ay chiffres yoo xam ne dañu ko jël di ci ut ku ñu ciy nax. Kon tey bu fekkee Ousmane Sonko dafa wax, nga ne Ousmane Sonko li mu wax du dëgg, du Ousmane Sonko nga ko wax, mais ay agents de l'État yoo xam ne agent assermenté lañu, ñoom ñoo def seen rapport jébbal ko, te ay fonctionnaires de l'État la. Loolu moo waral convocation yi nga xam ne yaa ngi koy gis.
Ci Cheikh Yérim ak ci bi nga xam mooy bu Bougane. Laataa maa jàll ci beneen cas bi, Ngoné Saliou.
Waaw gars yi, yaakaar naa leer na nañ li ci Ngoné Saliou wax, te moom journaliste la, ay information vraie moom lay jox. Ñi nga xamante ne moo di Bougane Gueye Dany ak Cheikh Yérim ak ki nga xam moo di Madiambal Diagne ak et cetera et cetera, du Ousmane Sonko wala ju président Bassirou Diomaye Faye moom moo naan juge bi wool ma kii wala jàppal ma kële wala tëjal ma kële. Déedéet, ñii dañoo bàyyi yoon def liggéeyam. Moo xam Bougane wala keneen ak keneen, chaque jour ñu ngi convoqué ay nit ñuy dem di wuy ji. C'est parce que ñoom dañoo siiw rek, loolu moo tax àdduna bi yëpp xam ko wala boog sénégalais yëpp daal di koy yëg. Mais nekkul Ousmane Sonko mooy dox loolu, te Ousmane Sonko du façon nit boobu noonu. Kon ñi naan ñii dañoo jaar côté politique bi comme ñi fi nekkoon, bokkul. Joxe leen nag seen xalaat ci commentaire yi. Jaa ngeen jëf.